Kii nag mooy Aline Fall. Moom taximan la woon. Ki nga xam ni mooy xaritu benn bakkanam moo ko trahir, triandé ko ci alal bu bëree bëri, ba kii di Aline mujj di jaay ndox. Léegi nag mun nañ arrière depuis fu histoire bi tàmbalee. Kii di Aline Fall ak ki nga xam ni mooy xaritam bi Modou, ñoom ñoo foowandoo depuis bañ nekkee xale, nekkoon ay xarit yu dëggu, leen gis foog ni ñoo bokk ndey ak baay, ba waa koñ bi ràññee leen di leen woowee seex yi. Kii di Aline Fall da daan fanaan ci kër Modou, Modou tamit waxi nopp, ñuy ànd ànd bu rafet, duggandoo école, màggandoo. Même ki nga xam ni moo di Aline Fall, ba mu bàyyee lii di école, dañoo toog tuuti Modou bàyyi moom it. Ba nga xam ni ñoom ñaar ñëpp bàyyi nañ école, ki nga xam ni mooy Modou dem def lii di formation, kii di Aline Fall di lang oto car rapide, nekk benn apprenti. Teg si tuuti at, ki nga xam ni mooy Aline Fall nekk chauffeur car rapide. Ki nga xam ni moo di xaritam bi Modou, moom boobu ba léegi mi ngi ci formation bi. Ki nga xam ni dawalaat nañ tuuti at, kii di papay Aline Fall jël li nga xam ni mooy retraite fi nga xam ni foofu la daan liggéeyee, ba pare jël alal bi nga xam ni moom la daan dajale jàppale ci ay doomam. Aline Fall moom mi ngi amoon ñaari mag yu góor ak benn raq bu jigéen. Seen papa laaj leen ku nekk li ñu bëggoon. Ñaari mag yu góor yi ne dañoo bëgg a tukki. Paa bi lijjanti leen bañ dem lii di bitim réew. Ba mu yeggee, kii ci Aline Fall moom mu ni taxi man la bëggoon a ne, ba pare am li nga xam ni moo di taxi boppam. Papaam jëndal ko taxi bu bees tàq, mu commencé di ci liggéey. Aline ba nga xamee ni jot na ci taxi bi, li mu njëkk a def moo di dem seeti ji ki nga xam ni moo di xaritam bi Modou, won ko ko, ba pare ànd ak moom dem wëri ji dëkk bi. Bés boobu ki nga xam ni mooy ñaari xarit yi dund aventure bi nga xam ni neexoon na leen lool. Aline nag commencé liggéey ci taxi bi. Moom mooy ki nga xam ni moom moo yoroon njaboot gi, yoroon li nga xam ni moo di dépense bi, ba pare di fay bépp facture bi nga xam ni moo daan ñëw ca kër ga. Dëgg la, amoon na ay grand frère, wante ñoom ñi ngi doog a yegg fi nga xam ni moo di bitim réew, te temps yooyu commencé guñu liggéey. Ba pare ki nga xam ni moo di Modou, saay su daan am problème, Aline Fall daka si daan jàppale. Parfois fi nga xam ni Modou fa la daan defee formation bi, kii di Aline daka daan seet si, waxtaan ak moom, ba pare yëkkati xaalis bu bëri jox ko ko, ne ko comme que da ngay def formation, ne ko jàppal si lii nga def ko argent de poche. Ñoom ñaar ñëpp dañ daan jàppalante bu baax. Parfois ki nga xam ni moo di Aline su daan soxla yenn papier yi, ki nga xam ni moo di xaritam bi Modou moo ko ko daan lijjantil. Ñu dawalaat tuuti at, ki nga xam ni mooy Modou amoon na benn mag bu góor bu nekk États-Unis. Magam boobu yónnee Modou benn invitation pour ki nga xam ni moo di Modou ñëw vacances foofa sa Amérique si lu toll si benn weer. Ki nga xam ni mooy Aline Fall gisul ki nga xam ni moo di xaritam. Ba ñu xëyee si suba si, ki nga xam ni mooy Modou woo Aline Fall si numéro waa Amérique, waxtaan ak moom, ne ko maa ngi jéggalu si yéex a woote gi. Ba pare ne ko ba ma ñëwee ba léegi dama doon visiter lii di capitale bi. Ba pare ne ko mon frère, fii rafet na lool, su ma sañoon daal ñun ñaar ñooy ànd def visite bi, am fi ay photo de souvenir, ba pare dund ay aventure yu neex. Ki nga xam ni mooy Aline Fall laaj Modou lum def ba ñëw foofu. Modou nax ki nga xam ni moo di xaritam bi Aline, ne ko benn ndijaayam moo ko lijjantil këyit yi. Ba pare ne ko këyit yi matul 7 bés mu génn. Ba pare ne ko sama mag bi mi ngi ko jox si lu toll si 3 500 000 francs. Ñoom ñaar ñu nekk ci téléphone bi waxtaan waxtaan bu yàgg. Modou jël affaire tukki bi def ko ci xelu Aline Fall, ba Aline bëgg a fekk ji Modou fële ca Amérique. Aline Fall xool li nga xam ni dajale woon na ko, wante matul woon. Mujjee jaay li nga xam ni moo di taxiwam bi pour mottali xaalis boobu. Ba pare Modou xaritam bi booleek ak ki mu war a jox xaalis bi, ki nga xam ni moo di Aline joxe alal bi, ba pare toog di xaar. Une semaine jàll, déggul nijaayu Modou, waaye tamit déggul Modou. 2 semaines jàll, mi woo nijaayu Modou bi, jàllul, waaye tamit mi ngi woo Modou, jàllul. Une semaine jàll, déggul nijaayu Modou, waaye tamit déggul Modou. 2 semaines jàll, mi ngi woo nijaayu Modou bi, jàllul, waaye tamit mi ngi woo Modou, jàllul. Ba nga xamee ni 2 mois jàll na, li nga xam ni moo di Aline moom découragé wul, mi ngi toog di xaar ba tey. Mu toog bés yu néew, Alioune di doxantu ci mbedd mi di xalaat. Ci la rombee benn raq Moodu bu jigéen bi nga xam ni moo ngi tudd Astu. Bu jàmb santeeg moom, laaj ko Moodu ndax ñi ngi dégganteeg moom, ndax mi ngi ci jàmm. Ki nga xam ni mooy Astu ne ko Moodu mi ngi ci jàmm. Ba pare xamal ko ne ki nga xam ni moo di grand frère am bi Moodu, ba mu ñëwee fii ci Sénégal ëpp na 2 mois. Astu di continuer di wax, wante ki nga xam ni mooy Aline déggatu ko, absenté. Ba pare di xalaat, di wax ci xelam lan moo tax Aline jóge bitim réew te woowu ko. Ba pare Astu laaj ki nga xam ni mooy Aline ba xam mook Moodu dañoo am problème. Ci la ko Aline xamalee ni mook Moodu amuñu benn problème. Ba Pare ne ko xam naa woo na ma ba sonn jotuma, ndaxte temps yi sama portable dafa amoon problème te aussi damay guddee wàcc liggéey. Ba pare ne ko affaire bi ci moom la. Aline ba nga xamee ni taqalikoo na ki nga xam ni mooy raq Moodu bi, ci la ñibbee seen kër, dugg ci néegam, toog di xalaat, xelam commencé ñaaw. Mu jëlaat téléphone am di woo ki nga xam ni mooy xaritam bi Moodu ci numéro bi mu am Sénégal. Portable bi di sonné, Moodu jëlul. Mu toog tuuti minute di rappeler ki nga xam ni mooy Moodu, portable bi soneetul. Aline am lu ko naqari lool, di xalaat, jekki-jekki rongoñi wadd te tayu ko. Dëgg la, xaalis bu mu ñàkkoon naqari woon na ko, wante li ko gënoon a naqari mooy xarit bi nga xam ne ñàkk na ko. Ki nga xam ni mooy Aline toog na bés yu bari génnul ci néegam, xolam naqari lool. Saay su xalaatee jëf ju ñaaw ju ko xaritam bi def, rongoñ yi commencé di tuuru. Ñu toogaat bés yu néew, ki nga xam ni mooy papay Aline woo Aline, toog waxtaan ak moom. Ci la xamalee papa ji li ko Moodu def. Papa ji xamal Aline ne ko nattu Yàlla la, na muñ. Ba pare ne ko demal garage nga def li nga daan def, nekk apprenti wara chauffeur minicar yi. Wax ko ni ko Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw. Ba mu xëyee ci suba si, mu def li ko papa ji waxoon. Mu dem fi nga xam ni mooy garage u minicar yi, mu fexe ba lijjanti fa benn poste nekk coxeur. Avant boobu dem na xooli ji oto pour ñu embaucher ko comme chauffeur wala apprenti, wante amul woon. Ci la mujjee lijjanti nekk coxeur. Li nga xam ni mooy minicar yi, suñ daan gaare, li nga xam ni mooy Aline Fall moo leen daan woowal client yi ba oto bi fees. Apprenti bi jox ko 20 dërëm, mu demaat ci beneen oto defaat comme noonu. Ba nga xam ni am na fa 35 bés, mu continuer di def liggéeyu coxeur, wante benn problème rek la fa daan am, muy problème mu mar. Garage bi yépp at nu mu yaatu woowe woon, amul woon benn jaaykatu ndox buy jaay côté yooyu. Léegi ci la amee idée wu jaay ndox. Léegi saay suy liggéey si, da daan indi ñaari soowu peinture yu mag yi, root ci ndox ba mu fees dell, ba pare def ci ñaari glace, jënd ay koppam yu rafet. Liggéeyam bi mu boole ci di jaay ndox. Affaire yi doxoon lool ba nga xam ni bés bu njëkk ba dafa teeloon a jeexal. Ñaareelu fan gi mu yokk li nga xam ni mooy soowu ndox yi, def ko 15 soo. Mu commencé jaay, wante ndox mi taxawul. Mu def ko ay fan yu bari. Ci la luwe benn cantine bu yem foofa ci garage bi. Jaay ndox mi dox lool ba mu far bàyyi métier coxeur bi. Ba nga xamee ni liggéey na lu toll ci 2 at ci wàllum jaay ndox mi, mu dajale xaalis gu xaw a takku, yónnee ko benn grand frère am bu nekk Europe. Magam bi commandeel ko ci site buñ naan Amazon ñaari machine yi nga xam ne benn bi pour filtrer ndox mi la, beneen bi pour defar ay sachet, ak beneen machine bi nga xam ne moom mooy jël ndox mi def ko ci sachet bi ba pare emballé ko. Ba mu dawalee ci lu toll ci 2 weer, mu jot ci li nga xam ni mooy machine yi. Ba mu dawalee ci lu toll ci 2 weer, mu jot ci li nga xam ni mooy machine ndox yi. Mu luwee benn kër, def ci machine yi, mu commencé di produire li nga xam ni mooy ay sachet ak ay butéelu ndox. Léegi nekkatul di wër di jaay. Place bi nekk entreprise grossiste. Ki nga xam ni mooy Aline Fall léegi day defar ay sachet ak ay butéelu ndox yu bëree bëri, ba pare jël ko séddale ko bépp boutique bu nekk Sénégal. Ki nga xam ni mooy Lamine, mu dem ba jënd terrain bu mag a mag, def ko ngandi entreprise. Affaire yi doxoon lool, mu jëndaat yeneen kër ci sous-région yi, gën a yaatal li nga xam ni mooy entreprise am bi. Kii di Aline Fall bokkoon ci ñi njëkk a defar li nga xam ni mooy sachet ndox yi fii ci Sénégal. Am na ñoo xam ni dañuy am xaalis rek fàtte démb, wante kii di Aline Fall bokkul ci ñooñu noonu. Moom dafa jege woon ki nga xam ni mooy famille Moodu, xaritam bi. Moom ba mu nekkee xale foofu la daan fanaan, ba pare lu bari foofu la ko defee. Te ki nga xam ni mooy papay Moodu su daan jëndal ay doomam ay yére ak ay dàll, da si daan boole kii di Aline Fall. Lépp lu mu daan jëndal doomam yi, Aline da si daan am wàll. Chaque weer wu dee, Aline dafa daan ñëw bàyyi fa li nga xam ni mooy ravitaillement at xaalis bu bëree bëri. Ki nga xam ni mooy Aline Fall, xaritam bi Moodu daan na ñëw ci seen kër lu bëree bëree bëri, wante Aline daka daan daw. Ki nga xam ni mooy Moodu, xaritam bi, dem ci papay Aline Fall wax ko dëgg gi yépp at li tax mu defoon loolu. Papay Aline xas ko ba pare waxtaan ak moom, pare ne ko demal, dinaa waxtaan ak Aline. Ba nga xamee ni Aline liggéey na ba wàcc, kii di papaam woo ko, waxtaan ak moom ci affaire Moodu bi, ba pare ñaan ko mu bàyyi lépp mu sedd. Wante Aline li nga xam ni loolu la tontu papa ji mooy problème bi nga xam ni moom la sekk ak Moodu, mu bàyyi ko moom mu lijjantil ko boppam. Ba pare ne ko Moodu du ma ko mës a baal li ma def. Ci la ko papa ji ne Yàlla su la bëggee jàppale, il faut que mu teg la lu metti, nattu la. Ba pare ne ko su la Moodu dóorul woon xaalis bi, est-ce que di nga toll fii? Est-ce que doo nekk taximan ba léegi?
Baay ji ne ko xalaatal ci li ma la wax da nga bàyyi mu sedd. Ki nga xam ni mooy Aline mu xalaat bu baax ci li ko papa ji wax. Benn bés mu dem seeti kii di xaritam bi Moodu. Ñoom ñaar ñu toog ci néeg bi. Moodu génnee benn enveloppe jox ko kii di Aline Fall. Moodu génnee benn enveloppe jox ko kii di Aline Fall. Ki nga xam ni mooy Aline Fall delloowaat ko lii di xaalis bi ba pare ne ko pour affaire koppar gi jégal naa la ko bu yàgg sax. Ne ko pour ñu àndaat nekkoon comme lu ñu meloon, il faut que nga expliquer ma xaalis bi fi nga ko dugaloon. Moodu ne Aline ne ko nit ñi suñ tooñee kenn dañ ko naan su démb doonoon tey du ma def loolu. Ba pare ne ko frère, maa ngi jégalu, waaye su démb doonoon tey tamit li nga xam ni moom laa la defoon dinaa ko defaat. Moodu expliqué wax ko ki nga xam ni mooy magam bi nekk États-Unis dafa amoon problème mu xaalis ci entreprise bu mu daan liggéeyee ba ñu naroon ko see tëj. Ba pare ne ko ki nga xam ni moo di papam ak waa famille am lijjanti ba sonn dajale ko yónnee ko, mais xaalis bi dafa manqué woon ba léegi. Mu ni ko looloo tax mu def jëf ju ñaaw jooju. Ba pare ne ko yow mii di sama xarit Aline Fall, soo amoon problème boobu noonu ba ñuy tudd affaire u tëj, ne ko su ma lijjantee ba sonn amuma, dinaa triande sama mag yi pour nga génn ci situation yi nga nekk. Ba pare ne ko maa ngi tuub bu baax a baax a baax, affaire bi xam naa ni metti woon na la lool sax, te xam naa aussi boo moytul jooy nga si. Ba pare ne ko wante loo jooy benn jooy naa ko fukk. Ki nga xam ni moo di Aline jéggal kii di xarit gi. Ki nga xam ni mooy Aline liggéeyu jaayum ndox bi doxoon lool. Góor yàlla yi nga xam ni ñi ngi nekkoon ci koñam ba pare amuñu woon liggéey, Aline otal leen liggéey ba pare di leen fay salaire yu baax a baax. Ki nga xam ni mooy Aline Fall jël li nga xam ni moo di congé ànd ak ki nga xam ni mooy Modou fële ca États-Unis, dem def fa seen vacances bu neex a neex, dem wëri ji ci dëkk buñ naan New York, am fa ay photo de souvenir yu rafet a rafet. Tey nag ñaari question rek lay laajte. Su doon yow yaay Modou, sa mag bi nga xam ni dalaa yàgg a jàppale, sori si yow, su amoon problème yu mel nii ba ñuy wax waxu tëj prison, est-ce que di nga mën a arnaquer sa propre xarit pour mën a faj problème boobu?